Hey yo, you know what it is, it's the Gono Limit. We back again with another video. Is it a video or?
Boy, let me do the action, man.
What action?
Come again. Yo, boys, this your boy, Speedy Gono.
Let me be back again with another.
Yo, boys, you know what it is. You know the vibe. It's your boy, Speedy Gono Limit. Yeah, back again on the screen with another
We back again with a, what's the Nescafe or what?
Another tea, boy. Another video, bro.
Another tea, boy.
Yeah, it's another tea video, boy. Fuck it, boy. Let's go.
Alright, that's what's up, guys.
Vibe, you know the vibe. Energy.
So today, it's like what?
Okay. Kii mu ngi high right now. Boy, sa ndoy.
Mu ngi ne caaba, ndoy moo nice, boy. Waaye jar, boy, ñu continue. After, after. You know, but you know the vibe. Okay, we are at the street again. We're gonna be asking a question today. Okay, the question is that if you were to be a president for 24 hours, what will you do? Bro, what are you gonna do?
Ask me, ask me.
Chase, if you're gonna be a president for 24 hours, what are you gonna do?
Man su ma amee loolu, ma am 10 million tamit si baxa bi, dama jënda kër, ma jënda ride, xaalis bu des yëpp ma jënda ko omelette.
You know the vibe, bro. Omelette, mu ne dafa jënd omelette. Yow da nga dof.
Omelette la jënda yëpp, like, For real, no cap.
omelette. Mu ne lu muy jënd omelette, omelette, omelette la muy jënd, omelette. So nga ne nga jënd omelette, boy.
Omelette dafa neex de.
Yow da nga dof. Like, seriously. But yeah, if, like, man, if I were to be a president for 24 hours, yeah.
Will you buy me a Nescafe?
Yeah, I'm gonna get you a whole lot of things. Not only next year. Yow da nga nekk suma, xam nga, Ministry of Tourism, boy.
Sure. Hey, that's
Nga fajal ma tubaab yi, but you know the vibe. Okay, man, if I had to be a president, yeah, I'ma make sure that, like, I do something that's ku nekk dafa xoolal, ku ñëw benn at sax dafa xam ne xoolal am na ku ñëwoon def lii ak lii. So the most important thing is about the youth. So I'ma make sure that I get the youth something to work on, to live on. Xam nga, fam ne da nga mën a earn something at least. So I'ma do crazy stuff as well, man. You know what I mean? Yeah. Waaw, man du ma jënd mburu, du ma jënd omelette, du ma jënd dara.
Omelette is very nice.
Jënd ma omelette. Boy, jënd ma omelette. You know the vibe. Like, comment and subscribe. If you're new to the channel, you know what you gotta do, man. Subscribe, bro. Subscribe. We are here doing some nice for you. Sit back, relax, and enjoy the video. Yeah, we here with the brothers, man. You know the vibe, man.
100.
100. Right here, man. Right Benz VIP. Bu bëgg rek yooyu noonu, nga ñëw fi nga def sa yooyu yooyu noonu, xam nga, they got a lot of stuff. Yeah, yeah, you bring your homies, bring your chicks along too, you know? You know the vibe. Boy, this nigga is high, but I'm not even high, but he high.
Ustaz.
Boy, okay, mu ne Ustaz, well, you know the vibe. Like, comment, and subscribe. I've said everything. Thank you all. Thank you for the subscribers. Yo, let's go. Enjoy the video. Bye.
Hey, yo, I'm back with tur bi.
Mo Swagger.
Mo Swagger, Swagger. Yeah, you dripping. I can see that you dripping.
You know the vibe.
Yeah, yeah, yeah. So, Mo, today I have a simple question, yeah?
Yeah.
If you get the opportunity to be a president just for 24 hours, 24/7, what will you do?
My man, you're making me laughing right now, fam. Swear down, man. But dama collect baxa dëkk bi yëpp, xoolal, rof ko suma biir account bi, fam. So you know.
Yëpp nga rof si account.
Waxuma la i dalasi wala foreign cash, dalasi loo munti andi yëpp laa fa roof. Ah, suma waay nga, bagage yi, boy, daf dee ñëw only once, boy, fam. So ma profite woon, ah, boy, ma def suma def wala.
Waaye man moom suma nigga la, soo jëlee I'm coming back.
Hi. Boy, man suma jëlee ñëpp ay chill, suma waay nga de, suma mande mi yëpp. Yeah, man.
So léegi yow soo amee loolu, looy develop Gambia fii comme time bi, xam nga sa nigga yaa ngi sonn, xam nga
Waaw, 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 yow, you know. Ah, man su ma ko amee kenn dama def big thing si dëkk bi nag, yeah.
Youth yi nga employ.
Youth si and everyone, xam nga. Yeah, ñoo xam ne dañ ñàkk a job and xam nga other guys, xam nga fu ma waxee nii. Ma def lu dof si dëkk bi, ubbi suma ay business ak business, xam nga fu ma waxee nii. Def ma employé suma niggas yi, employé ñoo xam ne like they are jobless and stuff, xam nga fu ma waxee nii. Yeah, man.
Am nga Instagram, ah?
Yeah, man.
Gars yi follow la, xam nga gars yi follow. Hey, xool leen, da ngeen ko war a dem ngeen votal ko nag. He's gonna be a good president, yeah? Not 24/7.
Not 24/7, man. Man su ma nekkee président, yëpp a ngi cool. Yeah, suma IG account bay Mo Swagger, xam nga fu ma waxee nii.
Mo Swagger.
Yo, y'all all go follow the nigga, fam.
Yeah, follow the nigga, fam.
man, you know the Yeah, man. Aye, man.
Thanks, sir.
Still, bro. Yeah, man.
Yo, I'm with
Snoop.
Snoop?
Yeah.
Snoop Dogg wala Snoop Snoop?
Snoop rek, Snoop, Snoop rek.
Snoop, ah?
Yeah.
Ah, that's what's up. Snoop, ah, tey man la ama benn question, ah.
Waaw.
Question bi moo nekk, yow time yi suñ la waree jox toogu nga nekk président for 24/7, looy def? What will you do?
Dama jël xaalis bi transfer ko suma account, nga lu tax?
Waaw.
Dama bëgg a invest.
Comme Sénégal, compagnie yaa ngi ci ba Sénégal dañuy invest, dañuy am xaalis invest ay Jumbo Jumbo, ay Sofia, ay leneen leneen. Loolu su ma ko amee, su ma ko investir fii, boy, ah boy, ñun kenn du dem back way, boy, kenn du dem xelaat Europe sax, boy, ñëpp fi la ñoo liggéey, boy, suñu dëkk la, boy. Gambia dafa ndaw, boy. Gambia mun nañ ko def comme Dubai, boy, billaahi. Waaye fii ñi si président dañoo toog, dañoo after seen famille bi rek.
Seen family bi.
Yeah, loolu dañoo after, boy, ak seen boppa rek, faale wuñ ñu, boy. Yaa ngi ko cappa sa time lockdown, naka la métti suñ kaw, boy. Yaa nga loxo yi emuñ, boy. Soo nit yi emuñ, boy. Soo métti bi ñoom yëguñ ko, ñu ñoo ko yëg, boy. So come on, boy, loolu easy wut, boy, suñu boy, billaahi.
Billaahi. I wish you all the best. Yow xoolal, yow, wish naa sax nga nekk président, ana am loolu, nekk way caaxaan de.
Non, su ma nekkee président, ñëpp dinañ gis changes bi, boy, billaahi. Because lu ma ene suma bopp, la ene suma dama ñëw pour liggéey, boy. Non ma pour suma bopp ak suma famille, ma ñëw pour liggéey, boy. Xam nga ñu bokk, boy, comme benn loxo, boy, as a one, boy, Yeah,
together, man, one love, man. am nga Instagram, ah?
Non, am Instagram.
Facebook.
Facebook, waaw, am na, yeah.
Asa, gars yi follow la, after gars yi votal la, xam nga soo ñëwee gën a votal nit ñi sax.
Ah, ba fàtte ma, fanaa fàtte naa ko def, gëj naa ko use nag.
Waaye xoolal, time bi gars yi ñu laa gis, dañ laa xamee, soo taxawee election rek, everybody gonna vote for you, man.
Ah, inshallah dina nekk rek, inshallah dina ko Yàlla def, you know. Yow sax mun nga koo nekk nag, kii tam mun na ko nekk, keneen ak keneen mun na ko nekk.
Man moom su ma ko nekkee, ah. Ay boy, xaalis bi yëpp laay buub, defuma dara, maa si.
Mooy loolu, mooy loolu, yow nga nekk la, boy.
Yo, you know the vibe, you know the vibe. What's good, bro?
Yeah, man, you cool, bro.
Yaa ngi street, ah?
Yeah, man.
Tur bi?
Bubbling.
Bubbling. Yeah, man. Ba doo dee bubble dëggal de.
Ah, bul dégg, ñun nanka nanka rek.
You see, you know the vibe, slow mo and you know. Yaa ngi dose de, ah?
Ah, doo dee.
Dose bi nii, ah? Dose bi, ah? Daa ñu ñam dose bi.
Noonu la sax, xam nga, ñu mën a feel vibes.
Dose bi am dara la de, bro.
Bul dégg, ñun noonu lañ fi nekkee.
Yeah, bi daf lay dugga bi si biir, boy.
Yeah, man.
So you know the vibe, boy. Yow duma waste sa time. Xam nga ne xoolal, busy man nga. You know the vibe, you know the thing, you know what's going on, bro. Xam nga ne right now Gambia, everything is kappa side, mu ngi dof.
Yeah, man.
So ma bëgg laa laajte question bi. Yow soo nekkoon président for 24 hours, benn bés rek. Right now, the president of the Gambia, benn bés rek. Ñu ne Bubbling moo nekk the president of the Gambia benn bés. Yow loo doon def, bro?
Ama def lu dof, bro. Yeah, man.
Starté ko fan?
Starté ko loo xam ne su ma njëkkee toog, account bi lay njëkk a check, man, xam nga.
Waaye lu tax account bi, bro? Account bi, bro. You guys ain't joking, bro.
Non, parce que xam nga fii Gambia ku fi toog sa bopp nga fi toogal. Right now, yow xam nga ne African government yi mooy loolu. Man right now su ma fi toogee 24/7, xam nga. Account bi lay njëkk a check, xam nga, check background bi, load lu ma load yëpp. Su leen neexee sax 24/7 bu mu fa aaga, ma delloo leen seen toog bi. Su ma paree nag, xam nga, ñëw Gambia def lu dof. Empty land yi nga cappa yëpp lay jënd, xam nga, invest, ndoy Gambia yëpp job, xam nga.
So yow dafa mel ne comme yow nekkuloo di jël baxa bi pour denca ko sa bopp rek. Yaa ngi koo jël pour ñeneen ñoo xam ne su ñëwee dañoo mën a at least def dara, liggéey aan.
Baxa bi nekkul na comme dama koo jël dem denca ko teg. Baxa bi dama koo jël pour, xam nga, ñëw invest dëkk bi pour dëkk bi dem kanam. Ñun ñëpp ay youth man lañ, yaa ma understand? Xam nga, xaalis moo dee indi xaalis, xam nga. Ñun ñëpp ay youth man lañ.
Dëgg la,
I understand. Dañoo war a invest pour dimbale ñeneen ñi, xam nga. Fii suñ dimbalante ñun ñëpp a dem, xam nga.
Sure, man.
Black man is youth man.
Yombul.
Xam nga, baxa bi moom, dégg moom mooy loolu. Xam nga, taaxi tonte bu bi dafa tuuti.
Bi, ah?
Dafa over tuuti, waaye man baxa bi bu ma ko jotee di ngeen xam ne mooy loolu, man. Bubbling moo
Ba du nekk 100 story building la.
Non, bul dégg. Fajara.
Waaw.
Building yu fa nekk dafa tuuti, tonte bu dafa tuuti. Ñun dañoo def lu dof Gambia, suñ tur bi fu nekk lay dem.
Waaw.
Bubbling.
Waaw, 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 that's what I'm seeing, man. You see, family thing, boy. I love your energy, man. I love your energy, xam nga.
Xam nga, ñun ñëpp.
Having that kind of thing, believe that yow, xoolal li nga bëgg a def. When you have the, dañ ne one opportunity comes once, dëgg la.
Yeah.
But su ñëwee, xoolal, da nga ko war a takkul def ta def, xam nga, nekk si leneen.
Loolu mooy wax ji, moo tax bu nga ne ma, xam nga, soo nekkee président before 24 hours, lu ma la njëkk a wax moo nekk account bi lay njëkk a check, load ko.
Nekk si
Te load bi nekkul ne pour man kese la, yaa ma understand?
Everybody.
Pour dëkk bi yëpp la, xam nga. Parce que after baxa boobu moo ko jëlee invest ko, xam nga, doomi dëkk bi ñooy ñëw ñu job foofu, xam nga. After dafa tax ne sax kenn du génna di tal ay Europe, ay dem fenn, ay dem fii di sonn, xam nga. Dañoo chill nice, xam nga, dëkk bi ku ñëw kenn du complain. Xam nga, ñëpp dañoo dimbalante, xam nga.
Borom baax nga, like naa sa, xam nga, instinct bi ak noo dee xalaatee. I love that, bro.
Yeah, man.
So yaa ngi amee Instagram account?
Instagram, no, right now suma Instagram account bi dañ ko block, waaye xam naa maybe Facebook maa ngi amee.
Facebook. So la moo nekk sa Facebook name bi?
Suma Facebook name bi Buba Dabo moo fa Nekk, yeah.
Buba Dabo. Dem na ngeen follow bro bi, man. Who knows? Ëllëg mun naa nekk président. Soo ko follow tey, ëllëg su nekkee président, su la follow bul follow back.
Bul dégg, man Gambia ku ma follow, ku ma ñàkk a follow, man ñëpp laa fi nekkal, xam nga.
Family. Doo dee nees, boy. Respect you, bro, man. Bless up, man. Yo, what's good, what's good? We back here, bro, nakam?
Maa ngi cool.
Yaa ngi street, ah?
Yeah, bro.
Tur bi?
Future.
Future?
Yeah.
Te yaa ngi over fresh de, boy.
Xam nga naka.
Dread si nii, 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 nii,
xam nga, soo paree ma connect la ko rek.
Yeah?
Yeah, bro.
Bi amul, amul négociation.
Amul, xoolal, dama la ko connect rek through wifi rek.
Ciao, next week maa ngi ñëw with dreads. Yéen xam ngeen naka la, boy. So that ma la amal question, boy. The question is that,
Xam ne right now Gambia mu ngi dof, xam nga, everything kapa side.
Yeah.
So like yow right now, soo doon nekk Gambian president, comme Gambia right now ñu choose la for 24 hours, one day.
Waaw.
From 12 si guddi ba ëllëg 12 si guddi, nga nekk Gambian president, yow looy def?
Ah, ana jël baxa bi yëpp buub ko rek, nekk suma seet.
Looy wax nii, boy?
Ah, dama buub ba buub, lu ma war a buub, lu ma warut a buub laa war a buub.
Waaye yow doo empty central bank?
Ah, boy, opportunity come once, boy.
Boobu amul caaxaan.
Boy, amul caaxaan, boy. Dama yàgga struggle, maa ngi liggéey, boy, mënuma dajale 10,000. Yow maa ngi ren toog si foo xamante, boy, yaa ngi xoolal.
Ay mille ñoo nekk.
Alali dëkk bi yëpp suma loxo bi la nekk, boy.
Ay mille, mille ñoo nekk.
Ay billions upon billions, boy. Boy, dama buub baxa bi de, xoolal. Su gars su mu buggee sax, balaa 24 hours sax, man mun naa wàcca, ma may leen dëkk bi rek. Man ma dem toog kër.
Nga delloo gars toogu bi.
Delloo gars toogu bi, ëllëg man naa xam lan laa war a
So yow baxa boobu foo ko, loo ko def?
Baxa boobu lu bari laa si def, dama jël baxa boobu ima invest lu grave yi, caba nga Banjul bi, yooni Banjul bi. Starté ko Jeshwang, Jeshwang empty land bi yëpp lay def si lu grave, ndoy boy, youth si liggéey, boy, xoolal. Dëkk bi xoolal di over liggéey, boy, nii duma ima, nii duma sax beneen dëkk di ñëw fi di ñu jàppale, maalo yi xoolal, naar yi seen advantage, seen article yëpp nañ ko stop. Xoolal, ni dama fi def loo xamante ne, boy, Gambia ba Gambia daj, ñu wax ne, boy, Future boy, dëgg, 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 yow sa plan bi, boy, dafa over.
Non, yow kon yow jarul 24 hours, yow ñu jox la nga nekk permanent président rek moo gën rek.
Tur bu ma tuddee, suma turi Future bi, boy, foo ma vérifier ko, inshallah.
Family.
Tur bi nekkul turi caaxaan.
Doo dee noise.
Bés dina ñëw, ah.
Waaw.
Tur bi foo ma toog, xoolal, BBC ak CNN rek laa soxla, xoolal. Ñu ma question, nii du ma sa GRTS wala
QTV,
QTV wala TRRC sax di ma interview. Man dama nit yi ma Al Jazeera direct, xoolal, ñu interview ma.
BBC yi nii.
BBC, xoolal.
France 24 yi nii.
Man nag ñoom rek laa soxla, seen mic rek laa soxla, soxlu ma mic yi GRTS, mic yi ngénte bi, soxlu ma dara. Soxlu ma caméra boo xamante daf ma laal, man dama nit, xoolal, HD caméra boo xamante ba ma laal suma yaram
ko 4K resolution. Waaye xoolal, I love your vibe, I love the energy you got in you. Xam nga comme
youth si liggéey, boy, boy, dañ soona, boy.
Dëgg la.
Boy, you ma, for nothing to something, boy, wala youth si jàng neen school, boy, amul dara ku leen a jàppale, boy.
Hard fact, bro.
Ku toog si government bi, sa doom, sa jarbaat, sa niveau. Mais da nga jàng ba yee kayit, boy, doo nga gis ku jàng school bi soona, mu dem nekk welderman.
Hard fact.
Ku jàng school bi soona, mu dem nekk fraykati omelette.
Yombul.
Nga gis ku jàng school bi soona di
Man sax dama dee fry omelette, da nga foog.
Di la, di xoolal, di la boyal Caesar, boy. Ah, boy, soona neen léegi, boy. Te ñu xoolal, ñu youth si ñoo amee dëkk bi, boy. Nekku paay, nekku sugar daddy de. Ñu xale yi, boy, 18 years ba si kaw, ñu am talent, boy. We have more talent, boy. So, dañ war a jël suñ talent bi, ma, ñu def si lu bari, boy. Because Gambia, boy, da nga gis koo xamante, xoolal, mu ngi def li moo creative, xoolal, mais amul ko Amul, boy, da nga gis koo xamante, boy, mu ngi mun dara, boy, ñu ne, ah, sa doomi xaraam la rek.
Amul supportive, dëgg la.
Fekk yaa ngi mun loo mun, mais ku la jàppale? Kenn. Ñu ne, ah, sa dof la, boy. So, da nga gis, so ñun dañ pare ku ñu jàppale dëkk bi.
Gis nga yow, yow, Yàlla nga nekk président, nekkul 24 hours de.
inshallah, ma, Soo leen ma votalee, boy.
Jeex na.
Soo leen ma votalee. Ay, Na ma dara.
tak. Tak, ma ne ko jeex na, tak.
Always on point, you know.
Hard fact, man. Wala mu nekk sa IG account bi pour, xam nga, maybe pour vote bi sax mu gën a yomb, ma de laa dem follow ay Instagram, xam nga.
Nga type rek Yaya Drammeh rek, point number 10 rek, jeex na.
10 bi. Numéro 10 bi.
Numéro 10 bi.
Jeex na tak. War a baax a boy. Appreciate the love, family, man.
Appreciate naa seen job.
Bless and love.
Bless up.